Rafetlu tamit li am fii démb Diourbel, di ci sant bu baax nag le président de la République Macky Sall, parce que tamit lépp moom la, parce que diggoon nañu ay tali, defal nañu ko, parce que ku ne xam na ne Diourbel ay tawatam tali def ci bokkoon. Donc suñu defalee 11 kilomètres de route bañ ko doon inauguré démb, vraiment dañ ko ciy sant bu baax, di ko ci remercier bu baax, mais aussi di sant leader coalition bi yëpp, parce que ñoom ñëpp démb dañ ci am taxawaay bu rafet ak toute la jeunesse, di ko tàmbale ci le ministre Dame Diop, le directeur Moustapha Guèye, le DG Souleymane Soumaré, DG Sayer Diop, le directeur Pape Modou Fall, honorable député Sadio Diakhaté ak le maire. Ñoom ñëpp vraiment ñu am ci taxawaay bu rafet, mu def mobilisation bu am solo vraiment pour accueillir ministre bi nga xam ne moom le président yabaloon, muy Samba Ndiobène Ka, pour mu ñëw présider inauguration boobu noonu. Man bi ma xëyee suba laa ko dégg ci yenn ci presse bi ñuy wax ne am na ay yuuxu yu fa amoon démb, ba tudd ci ku mel ne Dame Diop ne dañ ko doon yuuxoo. Xol xol, parce que ku gis démb li am fii Diourbel, xam ne Diourbel waaye dañu teeru woon délégation bi comme ni ñu teeroo buur. May lancer un appel di ñaax ak di soññ vraiment suñu mbokk journalistes yi, parce que ñun ak ñoom mënuñoo tàqalikoo, liggéey bee ñu boole. Donc ñoom itam bu ñuy traité ay information, nañ koy traité ni mu amee, di ko waxee ni mu amee. Presse boo xam ne xëy na peut-être ay nit wala ay yenn politiciens ñoo nekk seen ginnaaw di leen jox ay xaalis, ñu jël ay information di ko traité nu mu leen. Loolu vraiment buñ ko déggee daf ñuy dañ ciy am méthode xol. Diourbel waaye yëpp xam nañ ki ñu doon yuuxu. Kon bu ñu jëlee yuuxu yooyu bëgg cee toftale le ministre Dame Diop, ñun xam nañ ne ay nit ñoo nekk ci seen ginnaaw di leen manipuler pour ñu traiter information bi à leur faveur. Mais loolu nag ñu leen ci lancer un appel, te nga xam ne aussi am na ci yoo xam ne duñ ko nangul kenn nag, parce que nekkuñ fi pour nekk, waxuñu pour nekk l'avocat du diable, mais daf cee am loo xam ne en tant que ay Diourbellois, en tant que nekk ay nit yoo xam ne ay nitu dëgg lañ, am na ci loo xam ne bu ñu ko déggee te nekkul dëgg aussi, dinañ taxaw ne lii nii ñu ko waxee ni amul noonu. Ku gis Dame Diop bi muy ñëw Diourbel démb, xam ne Diourbel waaye dañ koo teeru comme ni ñuy teeroo buur.